Saafara.
Waaw, jërëjëf. Souvent loolu dañ koy gis ci manifestation kii, ndaje yu mel nii. Bon, dina am ñoo xam ne forcément dinañ jàpp ne dañ leen di beddi ak yooyu. Mais man je crois que l'essentiel mooy, xam nga Mambay, dafa am ñaari expression: dialogue ak syndicat yi ak dialogue national. Xam nga boo dégloo président Bassirou Diomaye Faye, bon, moom ci champ lexical bi utilisé, il parle plutôt de moom li ci ëpp ci dialogue national. Mais Sonko nag moom moo andi dialogue ak lan ak syndicat yi. Léegi dafa am lu ma jaaxal bu ne dialogue bi la moo ko waral mooy rapport Cour des comptes bi li mu révélé mooy dëkk bi dafa mooy affaire pays en ruine boobu ñuy wax. Non, loolu pour man amut, y a pas de pays en ruine, amul Mambay. Parce que boo naan pays en ruine da ngay comparer, booy comparer da nga am ay éléments de comparaison. Pays boo xam ne bii bi ngeen koy jël dafa bokk de bu dee dette bi ngeen di wax, comme ni ko Macky Sall waxee foofu, dama ci d'accord ak moom. 14 pays africains yi nga xam ne au risque de surendettement modéré lañ bokk, Mambay, loolu du pays en ruine. Dëkk bi nekk dëkk boo xam ne bii dafa attractif. Mais kan moo gisul Sénégal investissement yi mu attiré ci ati mujj yi? Dañuy waxante dëgg nag. Xam nga bu ñu neexee ñu ne par exemple foofu sax mën naa d'accord ak premier ministre, xaalis bi par exemple moo nañu ko jël. Man d'accord ma, par exemple sama point de vue personnel la. Est centre conférence bu Diamniadio boobu, pour man y avait pas un besoin économique immédiat bu ko doon justifier, wala sax yeneen infrastructure yu def foofu noonu mënoon na xaar, parce que tey ci mbay mi la ñu war a gën a insister wala ci wàllum assainissement ak yooyu. Xam nga loolu mën naa ci d'accord. Mais quant à nag ñu ne xaalis bi ñu leb moom dañ ko kii ne ci Ali Mali Foro, man loolu mënu ma ko gëm, parce que amul benn agrégat économique bu koy expliquer. Xam nga Sénégal yëpp ñoo gis Sénégal fii, en tout cas investissement yi nga xam ne ni def nañ ko ci. Mën nañ décrire sax le fait que ça a profité parfois à des entreprises étrangères au détriment des nationaux. Loolu tam mën nañ ko wax. Mais carrément nag xaalis moom, wax dëgg Yàlla, dugg na fii nii. On s'est endetté pour réaliser des infrastructures de rattrapage qui nous ont manqué pendant plusieurs décennies. Li mooy dëgg Mambay, bu ñu ko waxee ba pare. Bon, léegi nag xam nga defoon nañ fi assise de la justice bi ñu doog a ñëw. Est-ce que pour autant il y a eu amélioration ci justice ni muy fonctionner, Mambay? Dañuy laajte rek. Bi ñu doog a ñëw, acte bi ñu njëkk a def mooy dañuy lan, dañuy joyantil wàllum justice. Ñun ñëpp ñu d'accord ne justice Sénégal ni muy doxee am na loo xam ne ni ay gàllankoor la. Mais ñoom bi ñu ñëwee la justice gën a am ay gàllankoor tey. Kumba am ndey ak kumba amul ndey tey la gën a am. Maa la koy wax sànq ci affaire Farba Ngom bi. Xam nga nous sommes tous pour la reddition des comptes. Mais ce qui est gênant mooy la phrase du premier ministre Ousmane Sonko depuis Matam, dans un contexte électoral. On l'entend distinctement brandir des menaces à l'endroit de Farba Ngom. C'est pas son rôle. Parce que séparation des pouvoirs la ñu wax. Agenda justice warul am juxtaposition ak agenda politique. La justice ne doit pas être justifiée, nu mu tuddati, utilisée à des fins de règlement de compte, bu ñu waxantee dëgg, Mambay. Donc loolu nag yaa may dégg sa moo tax man dialogue bii nii, comme ni ko foofa doon waxee sànq la, parce que syndicalistes yi c'est leur rôle. Boo leen kaay ñu waxtaan, dinañ ñëw toog.
Très bien.
Mais démb à la fin de la journée, mais rien ne changé sous le soleil. Li fi am mooy kuy jooy du ndax kuy jooy. Gouvernement boo xam ne bii on s'attendait à des solutions, ils viennent avec des lamentations sempiternelles. Donc boo naan da ngay faj, da ngay wax ressources yi fan nga koy jëlee. Ba tey nii waxuñu fan la ñuy jëlee ressources yi. Mu ne lan, l'État ne peut pas vivre au-dessus de ses moyens. Mais on constate que paradoxalement les hommes d'État vivent au-dessus des moyens de l'État. Ba tey train de vie de l'État tey la wàllu gën a ay.
Très bien, ñu waxtaanee kon leneen lu soxal bi la jotaay xibaar. Mamadou Fofana, jàppal ne kon Farba Ngom, gannaaw ba ñu ko dégloo démb sa pôle judiciaire financier, jàppale ne kon mujj nañu ko rek téyandi. La ñu koy toppee moo di njortees ni kon dafa laale ci coowal blanchiment. Ñu xayma ko ci 125 si ay milliards. Ay avocat am ne kon nanu ko doxalee neex lu ma neex, dañu salfaañ ak yelleefam. Maître Doudou Ndoye, kenn ci ay avocat am la ñuy teew.
Janook bi mu doon janook juge d'instruction bu pôle judiciaire financier nag mooy ñaareel bi yoon. Bu njëkk ba, gannaaw bañ ko dégloo ba noppi, dañ ko mujjoon a bay mu ñibbi këram ci coow lu ëpp ci 125 milliards ci suñu koppar yoo xam ne yii dañ ko doon jokkalante. Tey jile nag ci alxemes ji, moom maire bu Agnam delluwaat na ci juge bu pôle judiciaire financier. Gannaaw ay waxtu yàgg lool ñu déglu ko ci teewaayu ay awokam, ci lañ ko mujj daal di daan mandat de dépôt. Ay awokam yi joxe xabaar bi nag nee nañu fi ñu toll ni duñu dugg ci li nga xam ne li moom mooy xóotaayu li ñu toppee seen client bi di Farba Ngom, waaye fan yi daal di dëgmal danañ ko daal di leeral. Maire bu Agnam, rapport bu CENTIF moo ko teglu loxo, mu war a fanaan niki tey jilee guddoom ko njëkk ci biir kaso bi.
Mu ngoog, dañu ko téyandi moom maire bu Agnam. Bañ jàngat nga ciy def, Mamadou Fofana?
Waaw, man de jàpp naa ne Farba justiciable la. Yoon bu fekkee soxla na ko wala am na ci loo xam te ne nii gis nañ ne kat Ay daf cee laale te nekkul loo xam ne mbir mu jaar yoon la, normal la ñu woo ko déglu ko.
daf cee laale.
Maintenant, le juge instructeur, comme ni ñu ko waxee, jàpp na ne la gën mooy mu dem toogandi fa nga xam ne moom mooy prison, xaarandi peut-être ñu ñëw ci dossier am pour mën ci waxtaan. Loolu ba léegi c'est à la c'est responsabilité juge bi la. Maintenant, man sama problème moom mooy mbirum li nga xam ne moom mooy 31 milliards yu ñu Man, j'avoue que démb jéem naa entrer en contact avec maître Doudou Ndoye, malheureusement jotuma ko, parce que tamit information boobu man daf ma soxal.
Caution bi ñu bëggoon dékkoon.
Parce que Farba, bu fekkee ne moom moo ne mën na cautionner 31 milliards ci ku ñuy topp ci xaalis loo xam ne ay biens toll na ci 34 milliards, non, il y a problème. Parce que tamit loolu moom mooy wax ji, mbirum xaalis nañ koy toppee. Kon donc bu fekkee moom dem na ba ne pour éviter la prison, man de jàpp naa ne ku taxaw ne defuma dara, man bañu ma dem prison ñu téye ma fa. Ma xam ne lii de injustice la, dañ ma jaay doole. Mais bu demee ba nangu ne moom moo nangu ne moom mën na cautionner ay immeuble am ak ñoom seen, ñu estimer ko mu toll ci 34 milliards, bëgg na ko joxe pour bañ a dem prison, non, su boobaa moom man sama commentaire dina dikk. Mais wax ji moom mooy information bu ñuy véhiculer.
Da nga jàpp ne warul mën a am 34 milliards yi mu war a mën a
Non, du question dama jàpp ne, mais moom bu fekkee dañ ne juge bi da koy topp ci lu tolloog daanaka 30 milliards ak lu teg. Moom mu taxaw mu ne mun na cautionner loolu noonu, mais ku cautionner nangu nga ne yow li nga def li kon dañ dëgg la.
Non, cautionner, ça ne veut pas dire que ne d'accord.
Mais cautionner, c'est pourquoi? C'est pour éviter la prison.
Pour éviter la prison.
Oui.
Le temps ñuy régler problème bi, bu fekkee defoo ñu delloo la sa xaalis, bu fekkee yaa def xaalis ba.
Mais loolu waru ci am, déedéet, Mame Mbaye, caution moo ci warul am.
Muy laajte avis aux juristes. Est-ce que cautionnement mën na am te jugement amagul ba tey? Loolu tam daf ma jaaxal. Dama koy
Oui, pour demander liberté provisoire. Le temps que ñu statuer ci sa problème.
Voilà, loolu lay
Mais non, dama ne ku nangu ne man Mame Mbaye mënuma la ne yow Mame Mbaye, yow mii kat da ngay randal wala yow da nga maa ameel bor, nga ne non, ameelu ma la bor, taxaw ci àdduna bi yëpp daf may indil ay problème, daf may jiiñ sàcc, daf may lii, mais nangam ak nangam, moo wëlbatiku ne la wëy waa léegi comme noonu la demee, man léegi pare naa pour jox la samay immeuble ak yooyu. Mais tu reconnais indirectement que ne yow yaa jël mbir mi, ko li lay toppee dëgg la. Man kay lu ma deful damay taxaw ne la defuma ko, boo may jaay doole nag dugal ma kaso, nga dugal ma kaso. Maintenant nag ces conseils, maître Doudou Ndoye ak ñoom seen nañ ñu dimbali ci information boobu, parce que man jëm naa ko woo, mënuma ko jot, mais loolu nekk na loo xam ne lu ñu ñor la, et puis ñoom nañ ñu ci gind wala ay mbokkam bu Farba cautionné ñu xam, bu cautionné wul
ñu xam. Sa diwaanu Sédhiou la ñuy wutali waxtaane kon nag jàmbatuk promoteur immobilier ak bailleur yu maison conventionnée de l'État, noonu la ñu ko tuddee. Dañu woote janox taskatu xibaar yi, la ñuy laaj ñu fay leen ko mooy di weer yi nga xam ne nguur gi def leen ko yoreel ci wàllum location. Jules Souleymane Sow, secrétaire général bu collectif ba, ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Suñuy kër yi ngi tabax, di nga ko tabaxoon pour dëkk ci. Waaye état andi ay ndawam ñëw liggéey si, amuñu fu ñu dëkk, ñu jël suñu dëkk yi, suñu kër yi jox ko état. Ñuy waxante ak moom nag location bi nu mu waroon demee mooy ne trimestre, 3 weer yu nekk dañu war a fay. Tey bu nga xaymee suñuy biir am na ñoo xam ne 2 at de location la. Waaye bu ñuy comparé aussi ñaari nguur yi, nguur bi fi jógee nu mu doon def, bu ñu toogee ba digg jamono am ay xeexoo jamono xew, dafa doon génne ci lim ñu amee comme xaalis mu jox ñu ko, mooy ne mu fay benn trimestre wala ñaari trimestre. Te yaakaar ñu lu den lu dul location ji pour mën a survenir aux besoins de leur famille. Tey suñuy banques yi fu ñu jëlee xaalis bi amatuñu wóolute ci ñun. Bitik yi ci quartier gi, chaque fois bu ñu jëlee ay suñuy bon ñu war ko fay, ñu ne ah, ñu ngi yaakaar ni tam bii trimestre bi dinañ am xaalis, ñu ñëw ne ko état fayuñu. Suñu doom yi école yu baax yi mënuñu leen yóbbu ci ay école yu baax, ñu ngi yore ay malade.
Ndax xam ngeen ne kon at mu jot lu jege 200 ci ay ndaw dinañ intégré secteur boulangerie. Loolee jaarale ko ci programme école entreprise. Convention de partenariat la bu dox ci diggante ministère de la formation professionnelle ak Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Loolee ka ko xamle moo di Diegane Wanli, coordonnatrice du programme école entreprise. Ñu teewlu ay kàddu wax nanga ko Bakayoko.
Liggéey ak la Fédération nationale des boulangers, te liggéey boobu nag moom la ñu ñëw tey pour jëmmal ko, ndaxte ku ne xam na ne secteur boulanger ni mu amee doole ci Sénégal. Bon nag ñu xam ne suñu collaborer ak ñoom dinañ am formation bu baax. Loolu lépp rek pour jàppale xale yi ñu am liggéey, ndax former baax na lool, waaye tamit former leen ba pare dugal leen fenn moo ëpp solo. Ci convention bi dañ see def ni 200 xale La ñuy former at bu jot. Loolu nag ak fédération bi dañ koy def ci Sénégal yépp. Commencé nañu déjà ak Dakar ren jii ci 40 ndaw yoo xam ne commencé nañ leen di leen former. Mais li ñu tënk ci convention bi mooy at bu jot ñu former 200 ndaw dans le métier de la boulangerie.
Président bu Fédération nationale des boulangers du Sénégal, ñoom nag sàkku na ñu xoolaat bu baax en tout cas métier bi. Amadou Gueye dafa saisir l'occasion ba nga xam ne moo doon nekkoon ab ndaje ngir nag ñu waxtaane wàllum approvisionnement jëm ci wàllum mburu mi ci weeru koor gi. Mu ngay dalal xel yi, ñu teewlu ko.
Liggéey ak la Fédération nationale des boulangers.
Jël engagement bu ñu formé xale yi ba pare, ñun boulanger yi, entreprise yi, bu contrat d'apprentissage bi jeexee.